Ousmane Sonko mooy seen plan A ba Z.
Wallaay, tey laa ko gën a wax.
D'accord, léegi Bassirou Diomaye Faye lu mu ciy wut?
Bassirou mooy Sonko.
Bon, xam nga nag kii, xam nga seen yii nii. Non, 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 c'est vrai, xam nga avec ça ngeen bëgg ngeen non.
Ngeen bëgg a yor réew mi.
Non mais exactement ça.
Waaw.
Waaw, avec yii nii par exemple, manipulation yii ngeen bëgg a yore réew mi.
Bassirou
Yow nga taxaw nii par exemple Ousmane Sonko mooy seen plan A, Sonko Ousmane mooy seen
mooy seen plan B. Xam nga lu tax?
Nga taxaw naan ma ay Bassirou, lan moo ci indi Bassirou Diomaye Faye comme plan?
Mais parce que Bassirou mooy Sonko. Bàyyi ma wax la lu tax. Lu Sonko mën, Bassirou mën na ko. Daa jaar ENA, Bassirou jaar ENA. Mu dem impôt def fa carrière sans faute, Bassirou dem impôt def fa carrière sans faute. Mu jël syndicat bi bàyyi secrétaire général bàyyi, Bassirou jël nekk secrétaire général syndicat bi. Pastef ñi ñëw, mu nekk président, Bassirou nekk secrétaire général bi. Ñi jàpp Bassirou tëj, jàpp ko tëj, ñoom ñaar ñëpp. Waaye xanaa du ñaar ñii ñoo niroo lépp? Lu tax ba Bassirou mënul nekk Sonko? Loolu benn la. Ñaareel ba, Sonko reste notre plan et il est toujours dans la course et il sera candidat et président, incha Allahu rabbi.
Bon.
Parce que le Conseil constitutionnel, ñaari choix fi nekk: wa ila mu ragg deru justice, wo yamale waa administration ci seen place, jox juge Sabassy Faye ak Racine Thione seen àq, seen yelleef, seen dëgg, daal di valider candidature président Ousmane Sonko. Wa ila mu ne ay na yéwén, administration kat moo ëpp doole juge ci mim réew, kon nag justice bi moom woy leen rek di nërmeelu, ñun du ñu jox dëgg mukk Ousmane Sonko. Te xam gëm naa ni juróom-ñaari sages yi nekk foofu, bu ñuy tànn dinañ tànn li defar deru justice, ndax nag c'est leur responsabilité devant le peuple et devant l'histoire, devant le peuple et devant l'histoire. Moo tax ma ni le président Sonko reste notre candidat et sera candidat. Li ñu war a wax mi ali kala gi mooy les recours entre les 21. Papa Ngagne, lii mës nga koo gis ci réew mi?
Si, recours kay yàgg naa ko gis.
Déedéet, pour question bi ma lay posé.
Non, candidat provisoire yi kay bu ñu génnee, mais recours candidat bu ko ci am mën na ko ci def.
Mas nga koo gis laa wax.
Ah mais bien sûr, le recours yi kay yàgg nañ ko fi gis.
Jox ma exemple.
Non, du xam nga.
Déedéet, dama ne la vingt ñu ne Conseil constitutionnel génn liste ne ñii ñooy candidat yi ma arrêté.
recours yàgg na fi am. Waaw.
Dégg lu baax li ma la wax, 21 la. Mënoon na nekk 12 ci année passée, mënoon na nekk 15, mënoon na nekk 5. Déglu rek, 2019 5 la woon. Ñu ne 21 yi, su fekkee lii ñeneen ñi ku ci am recours, mooy ñi nga xam ne bokkuñ ci 21 yi, mën nga ko déposer, jox leen délai ne recours ci 21 yi nii, su dee am na benn ci 21 yi bii def recours contre beneen candidat, mën nañ ko saytu. Mais même bu ko yoon maye, dama ne la est-ce que mës nga ko gis ci mim réew? Nga jox ma ci benn exemple.
Donc Waaw.
2018. 2018, non, damay jox exemple.
C'est-à-dire Man Non.
Man am naa exemple.
Non.
Am naa exemple.
Non, dafa am foo tëb.
Waaw.
Te foofu dama bëgg ñu dellu ginnaaw tuuti. Parce que man, pour man, loolu responsabilité la. Ak aussi am loo gëmloo woon ndaw ñi ak ñi nga xam ne ñooy sympathisants yi. Mooy Ousmane Sonko mooy nekk suñu candidat. Amuñu beneen plan bu dul moom, mais li ñu dawal lépp gis nañu lu ëpp presque, gis nañ plan A, gis nañ plan B, gis nañ plan C, gis nañ plan D bu dul Ousmane Sonko.
Am na sax EFGH ci 21 yi. Moo tax Sonko mooy suñu candidat, mooy suñu plan A ba Z, te 2024 mooy jiite incha Allah. Ñoom xam nañ ko. Li ma doon wax dafa am solo. Dama ne la 2018.
Non, xam nga Alaaji Malick, imaginez ñi leen di seetaan, ñi lay seetaan yow.
Idrissa Seck.
Non, ay borom xel ñoo ci nekk.
Moo tax ay njàccaar.
Non, ay xam nga par exemple Njàccaar. Xam nga boo taxawee di leen wax di leen wax yi ngay wax nii.
di dégg lees waxul. Di dégg lees waxul. Bàyyi ma terminer. Idrissa Seck, le président Idrissa Seck, en bon gentleman, en 2018 dafa déposer recours, non pas pour bañ ke benn candidat jàll, mais pour Khalifa bokk.
Mais yow, recours Recours Amadou Ba bi, loo ciy ragal ci Diomaye?
Xaaral. Maa ngi ci ñëw. Fa laa jëm.
Lan nga siy ragal?
Fa laa jëm, fa laa jëm, fa laa jëm. Recours boobu ay reetaan la ma def, dinaa ci ñëw. Conseil constitutionnel ne ko yow candidat rek nga, sa yoon newu ci. Xam nga loola bu ñu ko toppoon rek, normalement candidat yi nekk amoo intérêt la ko wax, amoo intérêt. Ba ma laaj la question: Amadou Ba, ban intérêt la am pour def recours parmi les 21, mu def recours contre Diomaye ak Cheikh Tidiane Dièye, ban intérêt la ci am?
Non, man dama lay laaj.
Non, dama ne la Amadou Ba, ban intérêt la ci am?
Non, xaaral, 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 parce que Thierno Alassane Sall def na recours contre Karim Wade.
Waaw.
Mais da nga may laaj aussi ban intérêt la ci am.
Mais bien sûr.
Mais attends, mais ku nekk am nga say principe.
Kenn werante wu ko.
Ku nekk am nga say principe.
Kenn werante wu ko.
Cheikh Tidiane Dièye boobu ngay wax noonu, rumeur yi mooy dafa am beneen nationalité bu dul sénégalaise.
Ah bon, loolu de yaa ma ko yëg.
Ah mais attends, mais lo
Waaye lu tax nag recours bi ñu génne yépp tudduñ ci benn nationalité? Gis nga motif yi ñu koy toppee, quatre motifs yi amul li ngay wax de. Xaw ma nag yow foo jëlee sa information. Li am solo mooy par contre Karim Wade nee na moom xam na ñeneen ñi am double nationalité. Ah, te yaa ragal naa ne.